Champion, siyaar nañu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, yow ak ñu nga àndal ñëpp. Xam nga, di gërëm mbokk internet yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax ñoom ñëpp. Ba di man dem ndaw laa rek, di sàkku ñaan tamit. Xam nga, mënuñu tamit, xam nga, Yàlla rek moo fi nekk quoi. Di ñaan combat bi jour ji Yàlla may ma ndam quoi.
Combat bi noo ko waajee?
Waaw, ñëw nga fi, gis nga ma ànd ak samay mbokk waa Grand yëpp génn taxaw, xam nga, def ma seen yaakaar. Xam nga, ñun tamit ñu jël yaakaar ji rek delloo ko suñu borom, xam nga, moom mi yor lépp.
Xam nga ki ngay bëre?
Xam naa ko bu baax a baax, moom moo ma umpale rek, mais man xam naa ko bu baax.
Xam nga ni booy bu ñàng ngay bëre.
Waaw, noonu la demee. Nañ bàyyi ba jour ji rek, lépp dina leer incha Allah.
Ñu gis mobilisation bi, la moo ko waral?
Waaw, xam nga ñoom nii dañ ko yàgg xaar nag. Xëy na Assane Ndiaye moom moo ci nar a dal rek, parce que waa Grand Yoff yàgg nañ xaar lii nii, yàgg nañ xaar lii si man. Grand combat, grand combat. Boo xoolee ñaari année yëpp, benn combat rek laay bëre taxaw xaar. Comprendre nga, loolu yëpp damay bañ manqué compétition wala perte kii nii quoi, compétition. Loolu laa doon bañ moo tax. Mais boo gisee lii nii, nga xam ne waa Grand Yoff ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Ndax gars yi dañ ne waroon nga romb fii, tey ñu jox la grand combat. Combat bi noo ko waajee carrément?
Waaw, gis nga, mooy li ñuy wax rek, fii loo fi xaar rek fekk ko fi. Bilaay, musuma xaddi, musuma découragé. Xam naa ne yàgg-yàgg day ñëw, te gis nga fi mu ñëwee nii moo daax. Yaa ngi comprendre, làmb ji xam naa fu ma yóbbu bu baax a baax a baax.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi?
Combat bi nañ xaar lépp rek. Xam naa ne combat bu nar a neex la. Amateur yi nañ bëggee, waa Grand Yoff dinañ bëggee incha Allah.
Ñu gis Grand Yoff actuellement nii ñu nekk, ñaari écuries yi fi nekk, muy écurie Père Diaw ak waa Grand Yoff mbooloo, ñëpp dañoo mobiliser wu. Da ngeen tiit wala nu mu demee noonu?
Waaw, boo xoolee loolu nag, am na suñu benn grand bu ñu naan Bébé Sey, maanaam dox na si lu bari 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 ba léegi mbër yi bokk ndey bokk baay. Am na ay mbër yoo xam ne sax ñu ngi si yeneen écurie, ñu ngi ay dóor waar affaire nekk biir Grand Yoff, te bëgg nañ combat bi daal bu ñu ci jógee incha Allah Yàlla may ñu ndam, dañuy defaraat Grand Yoff, day defaraat, te dinañ dégg Grand Yoff incha Allah si làmb.
Bébé Diène nee na doo bëre doo xeex.
Loolu la foog, mais bu jour boobaa ba arbitre sifflé, dégg nga, magi magu làmb bi dañuy naan mbër sa géew ga.
Loolu supporters yi nga xamante ne ñoo la topp, ñu bari doon ay ndaw. Tey boo leen di conseiller, loo leen di wax?
Ndeysaan, loolu nag ku tedd ko, ku tedd gi moo ko def si ñun rek. Xam ñun dañuy ndaw quoi. Xam nga, man su ma tourné gesu, même bañ na ko bu ko may tëggal sax tout tànk la. Ñu may woyal ay tout tànk lañ. Kon loolu Yàlla moo ko def si man quoi. Xam nga, dama ko koy sante bu baax a baax, parce que ndaw moom daanaka amul lu dul nit ñi quoi. Nit ñi moom boo leen amee ñàkkoo dara. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm quoi. Di sant sama waa fans club ñëpp, gis naa taxawaay bu Grand Yoff, gis naa taxawaay bu baax a baax, waaw.
Lamb ji fi mu toll?
Waaw, lamb ji fi mu toll, ñun lamb mënuñu dépassé, parce que ñun dañoo commencé bëre rek, commencé dund derby bi. Xam nga, ba sama gars yi sax ñu si bëre, xam nga, yaa ma gën a xam fu ñu doon dem, dañuy dem yëngal. Waaw, am na leen loo xam ne duñ ko wax sax, mais Yàlla xam na daal. Waaw, dañuy ñaan jour ba jour ji rek, di ko ñaanal wér bu baax a baax.
Fourrière mës na am combat bu toll nii?
Ah, daanaka Yàlla def na ne nag maa ngi soog a am combat bu toll nii, mais dépassé wu ma benn yoon. Boo gisee nu may waxee ak sérénité laa àndal, loolu mooy wan ne làmb man mënu ma dépassé.
Wax ak sérénité ak bëre ak sérénité du benn.
Déggoo lu ma la sànq, junj naa la ci wax de, nee naa la mbër ca géew ga, point.
Ñun xam nañ la, xam nañ li ngay bëree. Xam Bébé Diène mu doon champion. Tey jii nii yow, combat bii nga am, fan la la mën a yóbbu?
Waaw, xam nga gars yi dañuy umpale quoi, dañuy umpale champion, dañuy umpale champion. Te man bokk naa si ñuy umpale, te bu jour boobaa incha Allah dina leer. Dama koy taaba taaba, man yaa xam te ma sama life lépp dama ko taaba taaba ba tey egsi fii nii, waaw.
Te looy wax say supporters?
Waaw, di leen wax ñu ñëw rek en masse, ñu ñëw en masse. Grand Yoff bi yëpp laay woo, Grand Yoff bi yëpp, zone 7B bi. Man xaw ma ASC, man xaw ma ASC, man Grand Yoff laa am. Man noo leen ma mën a ñëw jàppale rek, jàppale seen doom rek. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Te gis naa lu ngeen waajalee combat bu baax a baax, gis naa taxawaay bu baax a baax. Waaw, non à la violence, non à la violence rek. Ñun lépp lépp fa Maam Fallou rek. Waaw, tax Maam Fallou mbégte la.
Kon kuy yëngal?
Ah.
Kuy yëngal?
Ñooy puus, ñooy paas.
Yéenay puus.
Ñooy paas.
Fourrière moo yëngal gasam. Fourrière moo yëngal gasam. Fourrière moo yëngal gasam. Fourrière moo yëngal gasam.
Waaw, Di remercier waa Grand Yoff bu baax a baax rek, di remercier tamit Ablaye Diop SMD, di ko remercier bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi, jënd na ay ticket yu bari jox ko waa Grand Yoff bi. Jour J incha Allah ku ñëw fii di nga am ticket. Waaw, Moussa Fall, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Bébé Sey, autorité yëpp maa ngi leen di woo ba léegi. Waaw, di woote daal ñoom ñëpp daal, xam nga ku si nekk, waaw, ñoom ñëpp daal ku si nekk war na si jàpp. Képp koo xam ne mu ngi ci Grand Yoff bi rek, xam nga.
Yow nee nga yaay pousse, yaay paas, boo daanee nga ñëw gërëm.
Waaw, ndiis bi suñu ndiis la. Waaw, nga dëgg yow, lu leer nga wax yow. Waaw, mooy yoon.
Jaru yàgg.
Siyaar lu bëri.
Waaw, tey ñu gis Fourrière am combat, mu mel ni Grand Yoff bi ñëpp dañoo booloo. Tey Fourrière noo leen ko yebee?
Waaw, Fourrière lu ñu ko yebee mooy d'abord dañu njëkk wax Grand Yoff, parce que dañuy gis yeneen ñëpp la ñu suudewu, kon dafa nekk yoon pour ñun ñu suudewu léegi. Te it dootuñu dof, dañuy booloo nag, mag at ndaw ñëpp ñu fi mbër, ñoom ñu mën a booloo ànd. Léegi nag luñ koy yabee mooy ni xam nañu Grand Yoff soxla ay champion, te moom tamit si champion yi la bokk. Li si des mooy que ñun ñëpp bu ñu booloo, ñun ñëpp di booloo di ànd di dem, ñun suñ ko booloo dinañu dem, waaw, incha Allah.
Tey muy bëreeg booy bu dangereux ñu koy wax Bébé Diène, tey noo leen ko waajalee?
Waaw, parce que ñun combat warutul tuuti si moom quoi, parce que am na ay KO te tamit def na preuve, te preuve moo tax muy egg fii, preuve moo tax muy egg ba egg grand combat. Donc léegi li ci des mooy mu xool liir combat bi te tey, te xam ne nag Grand Yoff la ñu toog ci ginnaawam, xam na ni lu fu des luñ ko war a jàppale yëpp dañ ko jàppale. Li ci des mooy mu tey liir combat am, parce que combat bi dafa am fu ñu ko soxlaa, Grand Yoff am fu ñu ko soxlaa, te Grand Yoff gëj nañu am ndam, te moom tamit yaakaar la si ñun.
Mais moom du risque mu jël booy bi?
Non, mënut a nekk risque si moom, à moins kii suñu passage la, dañu war a ñëw jàll. Passage
dina yombee noonu?
Non, du yomb, parce que làmb moom champion la jël, te si moom champion la. Kon donc champion ak champion léegi ku génn rek mooy gën a nekk champion, parce que mënut a nekk lu yomb, mais nag dina tey dina xool lu bootu ci ginnaawam.
Ñu gis mobilisation bi, jeunesse bi ëpp ci. Tey jii nii boo leen doon yeb, looy yeb, looy yeb, looy yeb ki nga xamante ne tey jii nii ñoo fi teew ñëpp, maanaam supporters yi ak fan si club yi?
Waaw, Grand Yoff dañu mos a nekk benn. Mos a nekk benn, parce que dañuy jël tey amul écurie Père Diaw, amul Grand Yoff mbooloo, dañu boole écurie Père Diaw, Grand Yoff mbooloo, ñu nekk benn pour mën a gagner, parce que mbooloo mooy doole. Xam nga bu ñu jëlee Grand Yoff mbooloo, jël école de lutte Père Diaw, te école de lutte Père Diaw mooy écurie bu fi njëkk fii si Grand Yoff ba mu daj. Mais suñu boolee xale yi, ñu boole suñu doole, dinañuy am lu ñu bëgg bu neexee Yàlla.
Adversaire bi moo ni toll wala seen xalaat la?
Waaw, suñu xalaat la. Léegi adversaire bi toll na ko, mais suñu xalaat la, parce que tey jii bu indee bëre dàqu ko bëre, ndax man maa yor xale bi si tàmbali baam mu jaar ci mbapat, jaar ci fu bëri, malgré que nitu kersa la, mais nag day si bëri bëre day indi saay saayam quoi.
Jaajëfal nañ la, Père Diaw.
Ñooy ñaan nag combat bi yàlla nañ ko yàlla commencé, ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabi alamin. Di ñaanal sunu mbër, xam nga deret dafa fort sa moo topp si man, di ko ñaanal li mu bëgg ci combat bi yàlla may ko, yàlla may ñu ndam bu set kaw si Bébé Diène, parce que Bébé Diène ñoo ko dàq bëre foofu. Bala Fuuta la da dem jaayi banaana.
Nicolas dem jaay banaana, dem jaay gerte ak guro.
Bu boobaa dina xam ne dañoo am mbër, dinañ ko indi ci stade ba, dina bëre, dina tuus. Xale bu yaru day am ndam, barki sëñ Babacar Sy la.
Fourrière rek nag, Fourrière kese mën na bëre, am na yar, am na teggi. Ba ma jël buñ ko jàppee dañ koy
Bébé Diène saf rek moo dugal si xaalis laam, waaye yoonam new si. Pël Fuuta la dem jaay banaana.
Comme li nga boole si làmb ji, mais am fi xaalis de. Xaalis
Bébé doo bande yow, Medina nga dëkk, ay tapet ngeen amoo leen.
Di nga xam ne
Barki Yàlla.
Bébé Diène lan laa koy xamal, dina xam ne cin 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 bokkul cafin. Di cin buñ tegoo du wax lu ñuy saf. Lu leer laa koy wax.
Nuñ ko noq, nuñ ko dóor, nuñ ko daan. Booy bi moo ko ëpp doole, moo gën doon xale 10 000.
En tant que supporter, en tant que président, tey lan nga mën a wax, lan lañ mën a xaar ci combat bi nga xamante ne moom ngeen di préparé?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax baax baax. Yéen xëy na yéen a mujjee ñoom, mais li ngeen gis fii bi ngeen ñëwee, xam nga ne dal na xel. Te booy bi nekk na booy boo xam ne Booy bu jar a jàppale la, parce que benn dafa nekk booy ba pare yaru. Est-ce comprendre nga? Te nit boo yaroo rek, Yàlla da lay suturaal si lu bari quoi. Avant tout, booy bi dafa yaru, comprendre nga? Ñii ñaan Yàlla nag bu bés ba Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Et puis ñii ñaan Yàlla, képp koo xam ne doomu Grand Yoff nga, na nga génn jàppale suñu doom ji nga xam ne moom mooy Fourrière, parce que tey booy bi espoiru Grand Yoff la. Te espoiru Grand Yoff, waa Grand Yoff yëpp war a génn jàpp ci pour Yàlla may ko ndam. Te incha Allah fii mu teg tànkam nii, incha Allah Yàlla da koy may ndam. Sànq dégg naa muy wax ne nga koy laaj, nga ne ko ndax combat bi ndax du pièce ci yow wala dafa diis. Non, combat moom mënul diis ci moom. Xam nga lu tax? Booy bi mi ngi doog a bëre grand combat, mais bëri na fi ay spécial yoo xam ne nii loolu rek doy na grand combat. Kon moom tey moom vraiment bon, grand combat mënu koo dépasser quoi. Te li mu la wax dëgg la de, combat mënul diis ci moom, parce que booy boo xam ne ne amul pression. Boo ko gisee ni muy waxee, nga xam ne amul pression. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla defal ñu ndam. Te képp doomu Grand Yoff, ñuy ñaan non violence. Suñu dem, suñu mbër day dem bëri si jàmm, ñibbisee ak jàmm, incha Allahu rabbi. Lépp lu ñuy xaar si Fourrière dina am bu soobee Yàlla.
Waaw, mais Grand Yoff moo neex. Gars yi, déglu leen, Grand Yoff moo neex de. Ah, ku waral mu neex?
Ah, Fourrière moo aaye. Ñun loolu noonu ñu koy waajee nga ñuy laaj. Non, ñu xamuñu nu la ko nar a war a expliquer. Man Bébé Diène rek laa yërëm.
Bébé Diène nee na pare na, yéen ngeen di waaj.
Ñun Bébé Diène, ñun doy ñu sax galax nduku mi ngi si télé bi di bëri wax di bokkuñu. Boobaa dañ koy andil stade bu teelu ñëw supporter bi dugg.
Mais Bébé Diène nee na doo leen xeex, doo leen bëre, doo leen xeex.
Moom de xam nga faxasalu day am si làmb. Bëre boobu noonu mu daan rek ñiy saxatoo ay ku dàq bëre la daan. Ñu kooku noonu yëngal lu ñu kangaa doole, ñun lijjantuñu loolu. Bébé Diène na teey, xale la, ñu dalal ko. Bu ëppalee dina gëj a bëre si arène bi. Man loolu rek. Barki alxuraanu Yàlla. Bébé Diène ndiis bi suñu ndiis la, ñun ku nar a taxaw suñu yoon. Yow moom xamu nu mu demee sax. Fii ku fiy bër wala ngay menees, boo yegsee si Fourrière, wax ma la seede nees ngay def.
Kon rendez-vous bi kañ la, rendez-vous bi?
Samedi la 14, ñu ngi woo supporter yëpp ñu teel a ñëw, teel a feesal stade. Waa Sansala, waa Grand Yoff, waa Opin bi Grand Yoff fépp, waa Thiaroye yaa ma gën a xam, di gërëm waa Mbaari Yaafu ñëpp, déranger bi ñëpp jàpp leen ci combat.
Waa déranger.
Voilà, déranger.